Àllarba kenn suulu ko. Ñu laaj pourquoi Rasulullah génn àddina 3 fan kenn denc ko. Ñu ne dañoo bëggoon balaa ñu koo denc ñu xam kan mooy toog ci xilaafa gi. Ñu waxtaan ba dëppoo ci Abubakar yi, ñu door ko fay bàyyi. Waaye mbokk yi, Rasulullah jamonoom climatiseur amul, glacé amul, diwlin amul, ñoom Makka yàquwul, xetam soppeekuwul. Heure bu nu xëyee, xet yi génn ci moom ñi gën a neex, ndax suñu waa ji kenn
Kenn du moom.
Waaye keroog ba ñuy rob Seydina Muhammad, minuit lañ ko denc, indi ko ci armée bi. Yàlla mel ni ku indiwaat bëccëg ba ñu denc Rasulullah ba pare. Sama Maodo ni xam naa la man Alaaji Malick maa tàggu toog moom. Ñu jël doon Makka dugal ci biir bàmmeel. Alaaji Malick bi fekkee naa ñu jël doon Makka dugal ci bàmmeel, jël juróom-ñaari xeer njëgënaayee ko Rasulullah. Alaaji Malick ni maa fekke ñu wàccee suuf si ci kaw yonent bi. Alaaji Malick ni maa fekke am ku fa des ñu koy wax Bilaal, mu sotti ndox ci bopp Rasulullah ba ci ay tànkam. Alaaji Malick ni maa fekke. Maodo ni lii lépp nag ku ko wax ci yonent bi xanaa sañ daa ñaan tàggatoo moom. Alaaji Malick loo tàggatoo yonent bi? Mu ne damaa taxaw naan ko au revoir, attim lana nuuranaa waxfir jaraa'imana taqdi hawaa'ijana yaa waasi'al rahmi. Xam nga lu xew? Nuurun mina nuuri mooy Rasulullah, aw taxuuru fi kaman mooy Rasulullah, afiidu faydan mooy Rasulullah, alal axlaaqi yallahu mooy Rasulullah. Moo tax boo bëggee gën a rafet da ngaa dégg Rasulullah.
Yaa fi nekk.
Moom Seydina Muhammad bu ëllëgee yowmal xiyaam mooy njëkk a dekki ci bàmmeel.
Yamale wu ma la ak nit.
Moom Seydina Muhammad.
Bu ma mel yow la.
Mooy njëkk a dekki yowmal xiyaam.
Yamale wu ma la ak nit. Doomu nday bés.
Bu ëllëgee ku tiit ci moom ngay wéeru balaa nga xam ne Yàlla kenn du ko doon bis tey ci daa jóg moom Seydina Muhammad.
Bilaay yaa fi
Jóobu may sa waa ji bu ëllëgee ku tiit ci moom ngay wéeru. Moo jiite yonent yi. Am na lu Isa amul, am na lu Moussa amul, am na lu Ibrahima amul. Sa soppe ba Rasulullah moom dong la ñuy tiit wéeru ci moom mu ñaan. Mi ne fi ni ko kaay wax ak Yàlla, dañoo tiit, tàngaayu jant bi metti na, dañoo bëgg a wax ak Yàlla.
Yow wuyul.
Yàlla àtte jaam ñi. Ñoo Makka jug taxaw bëgg a julli ñaari rakka. Yàlla ni ko la ngay julli, julli nga ko ci àddina. Xam nga lu xew tey? Julli xewu fi. Sal tu'ta washfa tusafa, laajal ma jox la, ramul koo bëgg a ramu mu ko aljanna ci sa daraja yow Rasulullah. Ñooy Makka daaw ko ba buntu aljanna, fekk fa gardien ba ñuy wax Ridwaan. Mu ñëw ni Ridwaan, caabi aljanna la soxla. Ridwaan ni ko yow la kan? Dafa am tur bu la Yàlla déewoon ne ma su présenté woo jox ko caabi ji, ma bëgg a xam sa tur, noo tudd? Yow Makka joxoon dënnam ni ko ana sayyidu waladi bani aadama wala faxra, may sangu sangu nit ak jinne, may Muhammadu Rasulullah. Mbokk yi, boo liggéey yowmal xiyaam, yow Makka ay taxaw buntu aljanna. Ala fa wax ni kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay boroom. Moo tax boo liggéey yowmal xiyaam mooy taxaw buntu aljanna moom Rasulullah naan ana aati baabal jannati yowmal xiyaam fa astaftixu fa yaqulu alxazinu man anta fa aqulu Muhammad bika umirtu an la aftaxa li ahadin qablaka. Yàlla nu Yàlla may fekke déwén. Yàlla ñëpp wér, Yàlla na ñëpp am jàmm ci daraja yi Rasulullah. Yàlla na ñëpp dem aljana. Mbokk yi nag, téere yi dañoo wax ni ku gàtt du dugg àjjana. Xam-xam laa wax de. Téere yi dañoo wax ni ëllëg yawmal xiyaam ku gàtt doo dugg aljana. Xaas bay da ngay xaar. Gis naa Aziz bi yokkam rek. Ana ndongo yi, ana ndaxtaan yi. Xam ngeen lu tax Yàlla dafa wax ni yonent Yàlla Adama laa njëkk a bind?
Doon doy na.
Te moom Adama dafa ñor. Yàlla ne bu yowmal xiyaamee li ma koy teralee moom Adama mooy ñi gàttoon ñëpp damay yokk seen doolaay ba ñu tolloo moom Adama. Moo tax ñi gàttoon dañ leen di yokkal volume bi ñu njool. Ñi xas a njool nag, ana njool.